بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana ci mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañu ko bañ ci jàngat téere wam solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere kennal Yàlla, wéetal ko, sellalal ko, jaamu ki nga xamante ni war na ci ñun ñu jaamu ko, moom Borom bi subhaana. Yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaana, bunt yooyu wees mu nekk bunt yu ñu dégg waaye yu ñuy jëriñ ci suñu diine. Tey nag incha Allah ñu nar a ubbi bunt bu bees. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp li fi nar a jub comme kàddu mu nekk kàddu yoo xamante ni dafay dëppoog la Yàlla gërëm, waaye mu dëppoog le sax te wér. Yàlla it may ñu ixlaas, moo xam kiy wax wala kiy déglu, ba jubluwaay bi bañ a nekk lenn lu dul rek leeral diine gi ba mu leer ci ñun, ba suñu pas-pas mën a mucc ayib, leneen bañ koo rax. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في السحر.
Mbokk jullit bi, comme niñ ko déggee, bunt bi borom téere bi da ko wubbi, tuddee ko baabu ma jaa fi sihr. Mooy ni dalay rotalal ci bunt bi lay rot ci Alquran al Karim ak sunna yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, li dellu rek ci jàngoro gu mag googe di njabar. Kon boog bunt bi, mbokk jullit bi, borom téere bi da ko wubbi ngir leeral ci mbir moo xamante ni dafa safaanoog lii di tawxiid, lii di wéetal Yàlla, safaanoo goo xamante ni bu rotee rek moom day fecc tawxiid yi nga xamante ni doomu aadama bi ci li jiitu woon façon na ko. Day wax ci jàngoro goo xamante ni dafay jam tawxiid, jam goo xamante ni saa su tàbbee rek tawxiid boobee nërmalu na, dee na. Naam, muy lan? Muy njabar. Di nga laaj nag lan moo dugal njabar ci téere wu ni mel, téere woo xamante ni li ko tax a jóg mooy leeral tawxiid, leeral ni Yàlla rek lañu war a jaamu walis keneen wala leneen. Waaw, lan moo ci yoonu sixr ci téere wu ni mel? Muy laaj boo xamante ni laaj bu am solo la. Waaye nag tontu bi, mbokk jullit bi, mooy loole di njabar, ki koy def di njabarkat wi du ko mën a def mukk. Loole muy def muy njabar googe du antu mukk lu dul ni il faut rek mu làmboog li di bokkaale, il faut rek moo ànd ak li di bokkaale. Te bokkaale nag safaanu tawxiid la. Te téere wi, comme ni mu lay leeralee tawxiid, di la leeral ni Yàlla rek la ñu war a jaamu, noonu it la lay leeralee sasa li nga xamante ni moo safaanoog moom, muy bokkaale.
Ki nga xamante ni mooy njabarkat bi, mbokk jullit bi, comme niñ la ko waxee, li muy def, il faut rek pour mu antu, mu lamboog lii di bokkaale, mu lamboog lii di dimbali ko ñoom li ñu tuddee rawxaan, muy rek seytaane yi. Ngir lan? Ngir loolee mu bëgg moom, loolee di jubluwaayam mën a antu. Kon boog loolee lu muy tekki mooy ni doomu aadama bi munul jëmbal lii di tawxiid, munu ko jëmmal lu dul ne rek day fekk mu bokk ci mbir yi muy bàyyi, mooy mu bàyyi lii di bokk, lii di njabar, ba nga xamante ni dina ci set wicc wicc wicc. Loo ciy dégg nag mooy képp koo xamante ni lamboo nag laalay nag lii di bokk, lii di njabar, na xam ni sori na lool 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 lii di tawxiid, na xam ni sori na lool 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 lii di jëmmal tawxiid. Ci tënk daal, njabar dafay dugg ci bokkaale ci ñaari anam. Njabar dafay dugg ci bokkaale ci ñaari anam. Anam bi ci jiitu mooy ni njabar dafa ànd ak jëfandikoo, dimbalikoo lii di seytaane yi, laaj leen dimbal, mooy li ñuy tuddee istixdaamu shayatin wal istiaanatu bihim, mooy jëfandikoo seytaane yi, sàkku ci ñoom ñu ndimbali la. Te xamoon nga na ci lu weesu ni al istiaana mooy sàkku ndimbal, loole moom xaaj la ci xaaju jaamu Yàlla yi nga xamante ni moom Allahu rabbu samawati wal ard moom rek moo ko moom, moo ko yeyoo. Njabar kon boog dafa ànd ak sàkku ci ñoom ñu dimbali la. Dina léeg-léeg sax dina wees loolu. Waaw, dina weesu loolu ba njabarkat bi day def ay mbir yoo xamante ni ngir jaamu yooyu seytaane, yooyu jinne, naam, yataqarrabu ilayhim, mooy dañ ko sant léeg-léeg mu rendi, dinañ ko sant léeg-léeg mu jël kaamil gi, muy Alquranul Karim bi tedd wi, sànni ko ci ay wàccuwaay, muy ay wanak. Léeg-léeg dina ci gaanu, léeg-léeg dina ci dem àll, léeg-léeg dina def yoo xamante ni jaamu lay nekk ku muy jaamu jëm cee jege, naam, sàkku ci jege seytaane yooyu, jinne yooyu, ngir ñoom nag ñu mën ko defal li nga xamante ni moom la bëgg moom, ngir ñoom ñu mën a taxaw ci ay mbiram, defal ko li mu bëgg. Te yooyu yëpp nag, mbokk jullit bi, boo cee jël rek doy na sëkk pour ñu xam ne lii aw bokkaale la. Kon boog li mooy xar kalam gi jiitu ci lan, ci nekk gi nga xamante ni wala dugg gi nga xamante ni lii di njabar dugg na ko ci bokkaale. Ñaareelu anam wi de mooy ni njabar dafay ànd ak ci lu bare bare woote woo xam kumpa. Naam, woote woo xam kumpa. Xam nga romboon na fii ñi wax ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu aley di ñu xamal ni seytaane yi wala boog jinne yi dañuy dem ba ci asamaan di yëddu foofee, di jéem a fortaatu lu ñuy dégg ci li Yàlla di dogal. Buñ ci déggee as tuutu, ñëw nag dee ko njabarkat bi, as-saahir wal kaahin. Kookee nag bu ñëwee commencé defi njabaram, naan nangam ak sangam mooy xew yu ni mel, di wootee xam kumpa. Te nag képp koo xamante ni nee na xam na kumpa, kooke moom jël na boppam def ko naataanga Borom bi subhanahu wa taala, te loolee bokkaale la. Kon boog ñaar yii, ñaari anam yii mooy tax lii di njabar dugg ci leen, dugg ci bokkaale. Di nga ma ne nag, mbokk jullit bi, loolu leer na, waaye lan mooy njabar? Lan mooy njabar? Njabar, mbokk jullit bi, buñ ko waxee ci làmmiñu arab ne as-sihr, mooy bépp mbir boo xamante ni ma xafiya wa latufa wa daqa sababuhu, mooy loo xamante ni dafa nëbbu, am sew-sew goo xamante ni gu sew gi mu sew bee nga xamante ni dafay nëbbu, du ñëpp ñoo ci mën a ne toq teg ci seeni bët. Looloo taxoon arab yi bu ñu gisee benn mbir boo xamante ni xafi, bu nëbbutu, naam, dañu naan haada axfa min as-sihri, haada axfa min as-sihri, lii de moo gën a nëbbatu ka lii di sihr, lii di sihr, lii di njabar. Looloo tax mu njël nga xamante ni mooy li mujj ci guddi si, Laata fajar di xar, njël, arab tuddee ko saxar. Saxar ak sixr, sixr mooy njabar, saxar ak sixr jege nañu, ñoo bokk fu ñu leen tibbee. Li tax ñu tuddee ko, ndax ci jamono jooju, jamono njël, mbiri du leer bu baax, lëndëm lëndëm day am ba muur nit ñi wala muur mbir yi. Boo leen bëggee ràññetle, day jafe ci yow. Kon boog baat bi ci cosaan, ci làmmiñu arab, dafay tegtale lu xaw lu nëbbatu, loo xamante ni nëbbatu na. Waaye nag boroom xam-xam yi, njabar gi tax lislaam di wax, lan mooy njabar googee? Loole boroom xam-xam yi wute ci wute gu bare bare bu yaatu. Boroom xam-xam yi wute ci wax tënk lan mooy njabar, wute goo xamante ni yaatu na. Wute googee nag, li ko jur, mbokku jullit wi, muy jafe gi mu jafe xaaju njabar yi, ndax njabar ay xaaj yu bare la. Xaaj yëpp nga mën leen dajale, jox leen benn lu ñu tuddee taarif, lu tubaab bi tuddee benn définition, tuddeel indil leen benn mbir boo xamante ni moo leen di leeral ñoom ñëpp. Xam nga tey jii doomu aadama yi wute nañu. Ñii dañoo ñuul, ñii dañoo weex, ñii dañoo xonk, ñii dañoo mboq, mooy dañoo jaune. Muy ay melokaan yoo xamante ni wute na. Ñii njool ci ñoom, ñii gàtt, ñii digg doomu, ñii am yaram, ñii daa di sew, ñii nekk ci digg bi. Ñu wute li ñuy wax, comme làkk yi ñuy làkk ak yeneen ak yeneen. Waaye wute googee yëpp taxul ni ñoom ñëpp am nañu lu ñu tuddee qadarul mushtarak, loo xamante ni nag ñoom ñoo ko bokk. Te loolee ñu bokk mooy tax nit nekk nit. Waaw, loolee ñu bokk mooy tax nit nekk nit. Nit gi mu nekk nekkul couleur bi. Luñ ne nit moom il faut mu ñuul, am na ñu weex, am na ñu am beneen melokaan. Duñu ne nit il faut mu njool, déedéet, am na ñu gàtt, am na ñu diggu doomu. Duñu ne nit il faut mu am yaram. Kon du yooyoo mbir moo tax nit nekk nit. Waaye li tax nit nekk nit, ñooñoo wute yooyu yëpp si seeni tolluwaay, seeni melokaan, seeni làmmiñ yi ñuy wax, ñoom ñëpp ku ne am nga ca wàll. Wàll googee moo la def nit. Mooy ñaari mbir la: alxayawaniya wa nutq, mooy dund gi muy dund, mu nekk mbindaafoon guy am yëg-yëg, mooy ihsaas, buy am yëg-yëg, loolee mooy xayawaan. Naam, mbindaafoon buy am yëg-yëg di yëngatu, muy benn. Ñoom ñëpp am nañ ko. Ku weex ki am na ko, ku ñuul ki am na ko, naam, ku xonk ki am na ko, ki mboqee am na ko, ki njool am na ko, ki gàtt am na ko, ki rëy am na ko, ki tuuti am na ko, ki nekk ci diggante bi am na ko. Ñoo ko bokk. Beneen bi mooy al nutq, mooy al quwa al aqila li tafkir, mooy ñoom ñëpp ci cosaan ñoo am benn mëneel gu leen Yàlla may ñu mën di xalaat, di xalaat ci cosaan. Xanaa koo xamante ni aw feebar moo ko dal. Ñaar yooyu ñoom ñëpp a ko am. Kon boog loolee mën na tax ñu tuddee nit ne xayawaan, naam, naatiq, mindaafoon la goo xamante ni am na xel bu mu mën a xalaatee. Loolu ñoom ñëpp a ko bokk. Waaw, waaye njabar nag, xaajam yi du ñu wute, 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 dañoo wute bari lool. Dajale leen nag am benn mbir koo xamante ni ñoom ñëpp a ko bokk, dafa jafeñ gis. Moo tax ñoom ñëpp mënoo leen tënk ci benn taarif, benn définition, ne njabar mooy lii. Loolee ngay wax mu ëmb leen ñoom ñëpp, dafay jafe lool. Moo tax boroom xam-xam yi ñenn ñi gis ni njabar moom kenn mënu ko jox, naam, benn melokaan rek boo xamante ni day ndar képp mboolem xaaj yëpp. Loolee kenn mënu ko. Waaye bu ci nekk ci ñoom rek mën nga ko jël ne bii de mooy lii, bii bee mooy lii, bee mooy lii. Waaye ñoom ñëpp nga boole leen ne njabar daal mooy lii, ñoom ñëpp ñu dugg ci, loole mënta nekk. Ñenn ci ñoom ne déedéet, loole mën na ne, mën nañu joxe aw tënk njabar ci ay baat, tënk njabar ci ay baat yoo xamante ni dafay ëmb mboolem seen xaaju njabar yi. Ñooñu ñu ne leen tënkal leen ñu ko. Kon boog yéen ñi ne mën na ne, tënkal leen ñu ko ba mu leer ci ñun, ngeen jox ñu loo xamante ni boo leen ko waxee mboolem xeetu njabar yépp da ciy dugg. Ñoom ñu ne waaw, déggul leen.
Njabar mooy lii: muzawalatu an nafs alxabitha li aqwalin wa af'alin yatarattabu alayha ahwalun xaariqatun lil aada. Ñu ne njabar mooy lan? Mooy di jëfan, mooy bakken gi nga xamante ni dafa tilim. Bakken gi tilim mooy bakkenu as-saaxir, mooy njabarkat bi. Njabarkat boobee nag mën na nekk doomu aadama nekk njabarkat, comme mën na nekk seytaane jinne nekk njabarkat. Waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk melokaan, ñoom ñaar ñëpp bakkan yu tilim lañu, bakkan yu tilim lañu, bakkan yu salte lañu. Naam, mooy nag bakkan gu tilim googee di bakkanu njabarkat gi di def yi mbir, moom di jëfandikoo ay mbir, di def yi mbir yoo xamante ni léeg-léeg ay wax la yu muy wax, ay wax yu muy wax la, léeg-léeg ay jëf yu muy jëf la, léeg-léeg ay wax yu muy wax la di ko tudd ngir li muy def antu, léeg-léeg ay jëf yu muy jëf la ngir li muy def antu. Jëf yooyu ak wax yooyu nag la cay juddoo mooy lan? Mooy def ay mbir yoo xamante ni day mel ni xar baax, day mel ni xar baax. Ñii ñu ne lii mooy njabar, te xaaju njabar yépp da ciy dugg. Ñeneen ci borom xam-xam yi ne njabar ñoom buñ koy menele daal dañ ciy joxe rek ay misaal, misaal yi ci gën a siw la ñuy joxe. Kon lu kenn ci kamfore lislaam yi wax, ku ñu tuddee Ibnu Qudaama ci benn ci téere mi muy Almughni, dafay wax ni njabar mooy lii, mbokku jullit bi, huwa uqadun, mu ne ay fas la, ay fas. Mooy ni njabarkat bi dafay fas ay fas, loolu yàgg nañ ko gis, fas yi fas di ci tufli, fas yi fas di ci def nangam ak sangam. Mu ne daal ay fas la. Waruqa ak ay mocc, mooy wax yi muy wax di ko mocc, di tufli ci loole. Mën na nekk turi jinne, mën na nekk lenn saaga Yàlla, mën na nekk nangam ak sangam, wala tudd turu ki mu bëgg a njabar, wala ay waajuram bu jigéen moo ci ëpp nag, waajuram bu jigéen wala nangam ak sangam, ay mocc la daal. Wa kalaamun yatakallamu bihi, ay wax la it yu muy wax moom njabarkat bi. Aw yaktubuhu, wala wax la goo xamante ni bu ko waxee da koy bind, bind ko, xaatim ko, daal di koy bind. Aw yaamalu shay'an fi badanin masxuur, wala loo xamante da koy def ci yaramu ki ñu njabar, lu muy def la ci yaramu ku muy njabar. Naam, loo xamante dañ koy def ci yaramu ku muy njabar. Aw qalbihi, wala loo xamante ci xol wi la koy def ci xolu ku muy njabar. Loolu yëpp dina ñëw faram fàcce. Dina def ci xolu ku ñuy njabar ba naam li mu bëggoon mu bañ ko. Bu nekkoon soxna bu mu bëggoon lool mu bañ ko. Bu nekkoon borom këram gu mu bëggoon lool mu bañ ko. Bu nekkoon doom gi mu bëgg lool mu bañ ko. Bu nekkoon wayjur gi mu bëgg lool mu bañ ko. Bu nekkoon mag gi mu bëggoon lool mu bañ ko. Bu nekkoon rakk gi mu bëggoon lool mu bañ ko. Bu nekkoon barab liggéey gu mu bëggoon lool mu bañ ko. Naam, bu nekkoon ay nit yu mu bëggoon lool mu bañ leen. Naam, ba léeg-léeg bu leen gisee demee ni bu tiitam, nu wolof di wax rek, demee ni bu tiitam la gis. Naam, lu muy tabil la ci xol wi. Aw aqlihi, wala lenn wala sax lu mu bëggul woon mu daal di koy bëgg. Jigéen goo xamante ni xemmemul sa waay, waaye ñu njabar ba xol bi tàbbi mu daal di koy bëgg, te buñ ko bàyyi woon ak sogom du ko bëgg. Wala góor goo xamante ni xemmewul ndaw si, ñu njabar ko ba mu mujj topp njabar googee. Naam, wala nit koo xamante ni bëggul woon wile dëkk, ñu def ba mu daal di bëgg a dem ca dëkk woowee. Wala bëggul woon bile liggéey, mu daal di def ba bëgg ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dañ ko, moom njabarkat bi moo koy def ci xolu ku muy njabar. Aw aqlihi, wala lu muy def ci xelam nag, lu muy def ci xelam. Kon lu mel ni mu def ci xelam ay xalaat yoo xamante ni, xalaat yoo xamante ni amul mu koy xalaat. Naam, xalaat yoo xamante ni amul mu koy xalaat, mën na ko yóbbu sax ba yàq xelam woowee mu daal di dof. Dina ñëw ci kanam luy leeral loole. Jaxase xalaatinam, mu amoon nekkoon koo xamante ni ku xereñ la ci xalaat, ku mënoon xalaat la, ñu dem ba yàq lépp. Njabar ji day def lu ni mel. Aw yumridu Wala boog loo xamante ni da koy feebarloo. Mu ne làcc laccaaral, mu ne làcc laccaaral. Ñu bare, mbokku jullit bi, ma nga lay giñal ci ki nga xamante ni moom rek la ñuy giñee, muy Allahu rabbul alamin, ni ñu bari ñu ngi ci hôpital, kër docteur, ñu tëral leen foofee. Li leen fa tëral du faju tubaab yi moo koy faj, mooy njabar moo leen ko yóbbee, njabar moo leen ko yóbbee. Naam. Wa yaxudu rajul an imraatihi fa yamnauhu wataaha. Mu ne njabar dina jàpp góor, jàpp ko be bu bëggee yegg ci soxnaam, naam, du ko mën. Bu bëggee yegg ci soxnaam, du ko mën. Loolu day jàpp ku góor ki, day jàpp ku jigéen ki, mbokk jullit bi. Ba ku góor ki léeg-léeg bu soxle soxnaam, day gis ni moom day mel ni xale bu liir bu soogay juddu. Naam, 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 kalamam dootu fa nekk. Léeg-léeg day dal ku jigéen ki, bu ko borom këram da soxla, day dem a dem a dem a dem ba nga xamante ni, naam, day fatt. Loolu yëpp njabar la yu nit ñi di def. Naam. Mu ne wa minhu ma yufarriqu bayna al mar'i wa zawji. Mu ne bokk na ci njabar loo xamante ni day xajjale, naam, day xajjale diggante, tàggatle diggante nit ak soxnaam. Naam, ba mu koy fase bañ ko, ba mu koy fase bañ ko. Naam, naam. Wa ma yubagidu ahadahum ila al axar. Mu ne bokk na ci njabar loo xamante ni day bañ loo kenn ki keneen ki. Mbokk jullit ñi, ñun ba ñu nekkee Soudan, dafa amoon kenn ci ndongo yi ñoo bokkoon di jàngaloo. Mujj bi ñun ñu tàggoo, ñun ñu dem Arabie Saoudite, moom it mu ñëw foofee nekk Judda, ñun ñu nekk Medina. Benn ci koor yi ñu tëjante Makka ci kaw, ci terrasse bi, ci kaw jàkk ji. Mu ngi nekk nit koo xamante ni li ko dal mu ngi tiis, kalam gi ngi tiis, nit ku baax la nag. Mu may wax di ma nettali li ko dal, mooy ni kenn ci ñege ñaaleem, mooy doomu bàjjanam wala doomu tantam wala doomu bayti xam ku jigéen lañ ko may. Naam, ñoom ñaar ñu bëggante, ñu mayee leen. Aw njabar nag daal di dox seen diggante. Ku jigéen ki mënutul xippi xool waa ji, moom rek la bañ ci àdduna. Mu sonn ci moom, sonn, buggu ko, buggu ko gis, buggul lenn lu taq ci moom. Te du xuloo moo am, du dara moo am, njabar. Waa ji ñëw Arabie Saoudite, nekk Judda di liggéey foofe. Xaalis gi muy yónnee ndaw si, ndaw si buggul sax gis xaalis bi. Lii yëpp njabar da koy def. Waaw, day def ba kenn bàyyi bañ doom ji, wala doom bañ bàyyi, wala soxna bañ borom këramam, wala borom kër gi bañ soxnaam. Yooyu yëpp da koy, day tax ba fi ngay liggéeyee, naam, ki fa nekk njiit, njiite foofu, muy directeur bi, muy xawma lan, bañ la bañ goo xamante ni kenn xamul nu mu toll, te dara xewul, wala yow nga bañ ko. Yooyu yëpp da koy def. Aw yuhabbibu bayna ithnayni. Njabarit day fekk ñaar ñoo xamante ni buñ leen bàyyi woon ak seeni coobare, kenn du xememel keneen ki bay dugg ca moom. Waaye ñu njabar ko ba mu daal di koy bëgg. Naam, njabar ko daal di koy bëgg. Moo tax njabarkat yu bon yi di wax wax joojo ñuy wax, ngeen jéggal ñu ci wax ji, waaye nag xaakil kufr laysa bi kaafir. Kii nettali kufr, loolee taxul mu nekk kaafir. Kuy nekk nettali tamit wax joo xamante ni bu bon la, li lebra nekkoon ni moom lu bon loolee moo tax muy jóg. Ñoom dañuy wax ki fay ñëw: "Ah, naa la liggéeyal waa ji, wala naa la liggéeyal ndaw si," mu topp la ni xaj. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ibnu Qudama mu ne lii mooy njabar. Lii mu wax nag mën nga ci yokk leneen, aw taxyilan wa muxaadaatan. Moo ni njabar léeg-léeg nag day nekk yoo xamante naxe rek la, day nekk loo xamante ni naxe la. Nga mel ni mbir mi, ah, nii la amee, fekk ameewul noonu. Dina ñëw ay misaal, waaye ñu joxe ci benn misaal rek. Gis nga, ba ñu nekkee xale ci école yi, am na benn waay bu fa doon ñëw, ñu koy tuddee Dragon Noir. Ni ñi xale yi di way Dragon Noir, jinne ko yónni. Bu doon ñëw, ay coopérative yu nit ñi doon def ci jamono yooyu, xale yi ku nekk joxe 5 dërëm, 2 dërëm, yu mel noonu. Ñu ne ah, àllarba ci ngoon lay ñëw, wala samedi lay ñëw ci école nangam ak sangam, école 21, école 6, école Martyr, école yu ni mel. Muy ñëw foofee di wër Doon na ñëw it ci marché yi, marché Thiaroye ak marché syndicat ak yu ni mel. Waa jooju lu mu doon def, loolu mooy taxyiil. Lan lay def? Day def njabar. Yow mi xool, looy gis ni ah, kii de mu ngi dagg làmmiñ gi, nga gis lu xonk di génn, mu mel ni deret. Léeg-léeg mu génnee ay puso, léeg-léeg mu génnee ay lañ saj ci gémmiñ gi, du dara. Loolu lañ tuddee sixru taxyiil. Beneen it, am na benn waay gu doon wër ci marché yi, marché Thiaroye yu mel noonu, ci bayaal yi, ñu tuddee ko Bay Njaaxum. Muy Bay Njaaxum nag, dëgg-dëgg Bay Njaaxum. Aha, Bay Njaaxum lu muy def? Day gas pax bu xóot a xóot, dem uti mat, ñu taal ko ba mu ne jëpp, jëli pétrole sotti ci, mu ne jëpp jëppaaral. Moom nag mu ngi defi say ay rasta, ànd ak benn waayam. Ginnaaw gi dañ koy suul ci pax bi, suul ko ci pax bi noone, suul ko laa la wax, tànk yi féete kaw, bopp bi mu ngi ci biir pax bi, ñu suul ko, ndigg bi rek mooy feeñ jëm tànk yi. Mu yore micro ci biir, kenn gisu ko, muy wax. Loolee ñuy def noonu, ñi fa nekk lay sixra noonu. Ñooñoo nekkoon doon wër ci marché yi, mos nañu jël ci koñ gi ñu dëkkoon ñun ci Caaroy, jël ca benn xale, nit ñi di leen seetaan, mu jël ca benn xale indi ko, njabar na xale bi daal. Ñun ñëpp ñu ngi biir Caaroy, ma bayal Caaroy yooyo, fëgg jaay Caaroy foofee, Caaroy gaar lañ nekk Sénégal, Dakar. Mu ne xale bi, naam, kookee ñu féete mag sax, mu ne ko xale bi foo nekk ni? Ah, mu jox ko benn bonbon. Bonbon boobu lañ tuddee woon jamono boobu zina. Ko xale bi di xamp ni zina lay lekk. Mu ne ko foo nekk ni? Mu ne ko Paris laa nekk. Xale bi Paris lay gis. Loolee lañ tuddee taxyiil, mooy ni dalay gëlëmloo ba nga mel ni yaa ngi ci barab wala yaa ngi gis lenn, fekk li ngay gis du dëgg. Loolee dina ñëw naam ci Firawna, ñi mu indi woon ñi njabar ak Muusa, loolee la ñu defoon. Yàlla moo tax Yàlla mu ne saharu ayuna naas, bëtu nit ñi lañu njabar. Kon boog njabar day am ñaari anam yi yëpp. Mbokk jullit ñi, fii nag ñu war a taxaw, loolee dafa ñu indi ñu taxaw ci benn tomb, mooy lu boroom xam-xam yi di wax hal li sihri xaqiqatun, ndax njabar ci jëmm boppam dëgg la, benn mbir la boo xamante ni dëgg la, wala loo xamante ni rek sa bët yi rek la ñuy gëlëmal waaye amul. Sa bët yi la ñuy gëlëmal wala ji la kon waswaas, déngi-déngi yi ñëw ci xol wi di la wax ay wax, dara du ci dëgg. Naam, wala xalaatin yoo xamante ni danga koy am, naam, mais dara du ci dëgg, wala moom loo xam ne lu am la. Boroom xam-xam yi lii lënk ci waxu ahli sunnati wal jamaa, te mooy waxu ñu ëpp ci boroom xam-xam yi, mooy ni naam, njabar lu am la dëgg-dëgg. Naam, am na njabar goo xamante ni naxe mbaay la, dañ lay gëlëmloo, njabar sax kalam, comme niñ ko waxee woon ci li jiitu. Waaye nag am na njabar goo xamante ni dëgg-dëgg dafa am, xaqiqa la, am na, te am na ay njeexintal tamit. Am na ay njeexintal, lu am la, njabar gi ci jëmu boppam, waaye li ciy juddoo la ay njeexintal yoo xam ne day dellu léegi, naam, ci xol yi. Moo tax ngay gis ñenn ñi dañuy xat xat lool, ñenn ñi nekk nag chaque jour ñu ngi ci tristesse, tiis, naqar. Ñenn ñi xel xalaat yoo xamante ni mooy rot ci xol yi, ci xel yi, xalaat yu doy waar. Ñenn ñi mën nañu dem sax ba dof. Ñenn ñi ci seen yaram lay am njeexintal. Waaw, ñenn ñi mën na yóbbu sax ba rey leen. Lii yëpp ay njeexintal la, te njabar ji ci jëm bopp dafa am, waaye dafa am njeexintal. Moo tax kenn ci kamfore l'islam yi ñu koy wax an-Nawawi, dafa waxoon mu ne as-sahih anna lahu haqiqatan. Mu ne njabar lu wér mooy ni am na ci bu yëmu boppam, njabar lu am la. Mu ne wa bihi qataa al jumhur, te loolu la ñu ëpp ci boroom xam-xam yi wax, wa alayhi aammatul ulama, ñu ëpp ci boroom xam-xam yi ci loolu la ñu nekk. Wa yadullu alayhi alkitaabu wa sunna, loolu la alquran di tegtale, loolu la sunna di tegtale. Di nga ma ne nag fan la ko alquran waxee, fan la ko sunna waxee? Ñu ne la ngabal benn.
Yàlla mooy wax ci Suratul Baqara, di ñaareelu saar boo ubbee kaamil bi, Fatiha nga ci njëkk a daj, ba ca topp moom lañ tuddee Suratul Baqara. Foofee Borom bi subhaana moo fay wax ca ñi doon jàng njabarkat yi ak ña Yàlla yónni woon, muy Haarut ak Maarut, ngir ñu nekk fitna ci doomu aadama yi. Yàlla di wax ni: fa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Yàlla mu ne ñu ngi jàng nag ñoom njabarkat yi ci ñaar ñooñu, muy Haarut ak Maarut, maa yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawji, loo xamante ni la cay juddoo mooy tàqatle nit keeg soxnaam. Lii day wane ni njabar lu am la. Lii day wane ni njabar lu am la. Am na ci boppam, waaye am na njeexintal, mooy lan? Tàqale diggante ñaari way dencante yi. Am na bu gën a dëgër boobee ci lan? Ci dalaalam la ñu bëgg a wax, mooy fa Yàlla di waxee: min charri naffaathaati fi l uqad. Maa ngi muslu ca lor ayub ñi nga xamante ni njabarkat yi, wala jigéen yi njabar, wala ruux arwaax yi njabar, ñi nga xamante ni dañuy wof tufli ci li ñuy fas. Fii mbokk mi, Yàlla dafa digle ñu muslu ci lan? Ci njabar. Mu njabar amul woon, Yàlla du ñu digle, du ñu digal ñu ciy ñaan lu ñuy ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala musal ñu ci moom. Ma ne bu njabar amul woon, Yàlla du ñu digal ñu muslu, ñaan Yàlla mu musal ñu ci njabar. Bokk na ci wane ni njabar lu am la, moo ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, kon niñ ko xamee ba ñu ko njabaree, mooy ba ko Labiid njabaree, moom ak ay doomam yu jigéen. Yonent bi ba mu demee ba Yàlla naam muccal ko ci njabar googee, yonent bi ba njabar googee yàqo, yonent bi bokk na ci li mu waxoon: ama ana faqad shafaani Allah. Amma man de, Yàlla wéral na ma, man mi Yàlla wéral na ma. Loole lu muy tekki moo ni njabar am na, nekkul rek loo xamante ni yow yaa koy foog wala ñu la koy xembemal wala boog di nga koy jeneer wala yu ni mel. Déedéet, lu am la. Moo tax mu ne faqad shafaani llah, Yàlla wéral na ma, mooy ni daloon na ma, nekk xaqiqa, nekk lu am, waaye Yàlla nag wéral na ma ci. Bokk na luy firndeel ba tey ni njabar lu am la, mooy lu ñuy dund. Naam, ndax li ñuy wax rek, al mushahada akbaru dalil. Li ngay dund di ko gis mooy dalil gu gën a mag ci dalil. Li ñuy dund dafay firndeel ni njabar lu am la. Ñun ñuy dund ak nit mu nekk ak soxnaam, ñu gis ni kookee munul yegg ci soxna si, njabar nañ ko ba tee ko ba munul yegg ci soxna si. Ñeen ñi munuñu ko munuñu ci yegg, buñ ko bëggoon sax duñ ko mën. Ñeen ñi dañu leen di dem ba mu jël leen. Naam, ñu mel ni xale buy soogay judd. Naam, ñeen ñi dañu am ñaari soxna, bu ñu ayee ci kenn ki kon liir la ñuy mel, bu ñu ayee ci awee ci keneen ki, ayee ci keneen nekk moom seen bopp. Naam, ñooy gis ñoo ku ni mel di dund, koo xamante ni léeg-léeg doo am sax rëxba, doo am sax xemmemal dem ci soxnaam wala dem ci borom këram. Naam, ñooy gis ku ni mel di ko di dund lu ni mel, waaye buñ ko moccee ba gis njabar gi fecci loolee ñu façon jàng ci Alquran, fecci ko rek, mu delluwaat moom boppam, mu delluwaat moom boppam. Kon boog loolee lu muy wane mooy ni njabar lu am la. Da ngay gis nit ku ni mel di dund lu ni mel, ñu jékki-jékki gis ci kër gi, naam, biteelu saafara, wala ñu gis ci aw kayit goo xamante ni dañ cee bind, wala loo xam kayit goo xam dañ cee bind, wala loo xam dañ cee dajji pont, dañ cee dajji ay pont. Bu ñu jàngee ci loolee Alquran, lakk wooyee kayit, tuur woowee ndox, dajji yooyu pont rek, nga gis nit ki ànd ak aafiyam, Delluwaat comme ni mu menoon démb ak barki démb, balaa li ko dal di ko dal. Kon boog yooyu yëpp dafa lay won ni njabar lu am la, te tamit njeexintal gi muy am, njeexintal gu am la. Fii nag, mbokku jullit ñi, am na ay tomb yoo xamante ni am na solo, war nañ ci taxaw, waaye comme que jotaay bi mu ngi gudd, ñu yem fii ba ëllëg ñu yeggali ko. Ndax nag bu soobee Borom bi subhaana, ndax nag mbokku jullit wi, buntu wi buntu wu am solo la, am na solo lool, lool, lool. Surtout nag man ak yow mi nga xamante ni Yàlla moo ñu xewalee, naam, ñu nekk ay doomu Sénégal, nekk dëkk woo xamante ni njabar moom dafa fa wesaare ba nit ñi jàpp nañu ni mënuñu def lenn lu antu ci àdduna lu dul ni dañuy dugg ci njabar. Mënoo jaay, nekk commerçant ba ami bénéfice, naam, ba am koom gu bari ci loolee ngay def, lu dul ni da nga nekk ci njabar. Munoo jàng ba ami lijaasa, lu dul ni da ngay nekk ci njabar. Munoo politique ba yegg fi nga bëgg, lu dul ni da nga am njabar. Munoo sax def seen fo yooyu ñu tuddee sport, football aki làmb aki nangam ak sangam, lu dul ni da nga def njabar. Sëy munut a baax, lu dul da am njabar. Naam, munoo nekk ci l'armée bi, lu dul ni da ngay def njabar. Munoo def lenn lu dul da ngay def njabar. Kon boog dëkk koo xamante ni, naam, dafa bari njabar ni suñu dëkk woowee, fu ñuy jàng bunt bu ni mel, war nañ ko jox nopp ba xam dëgg-dëgg njabar ak tooke gi mu mën a jur, ak yàq gi mu mën a yàq, ak yow mi koy def di njabarkat bi, ak yow mu koy defal, yow muy dem di moom ci moom muy sàkku njabar, li mu la mën a yàqal ci àdduna ak alaxira. Dara jarul xëccoog nit, bañ nit, bëgg nit, bëgg place, bëgg àdduna, bëgg tur. Loolu jarul benn yoon, mbokku jullit wi, nga tayle sa àdduna ak alaxira. Ci lan? Ci loo xamante ni, naam, bokk na ci jëf yi Yàlla gën a bañ, bokk na ci jëf yi Yàlla gën a bañ. Te dina ñëw ci téere wi liy wone atte kii njabar ak ki ñuy njabaral. Kon boog ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, wax ji nar a jub ci buntu wi nekk lu leer naññ, ba bu ñu fi jógee, man ak yow mbokk jullit wi, ñu am lu leer naññ ci njabar, xam ni mu bone, moytu ko, moytuloo ko suñu askan wi le di askanu Sénégal. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.